Cheveux, gannaaw saaga yoo xamante ni teg na ko si deru Ousmane Sonko, njiital Pastef, njiital aussi Assemblée nationale. Moom Khady Ndiaye moomee nag, ñu daal di koy teg loxo. Ñu def loola muy waa DSC, division spéciale bu cybersécurité. Terewul nag daanaka jéggalu na bu baax a baax si kanamu enquêteur ya. Moom Khady Ndiaye, ñu gën koo xam si réseaux sociaux yi ak tur boobee nga xamante ni moom lañ koy dàkkantele, muy Khady Cheveux. Ñu daal di koy teg loxo. Ñi ko teg loxo muy waa DSC, division spéciale bu cybersécurité, gannaaw ay kàddu yoo xamante ne nii yëkkati na ko, muy kàddu yu ñagas lool, ay saaga jëmale ko si président bu Pastef muy Ousmane Sonko. Moom Khady Ndiaye, ñu naa koy teg loxo si mbir mi ni mel. Buñ sukkandikoo si information yi nga xamante ne nii relaayé nañ ko si net bi, moom moomee nga xamante ni nag moom moo di Khady Ndiaye, di Khady Cheveux, xamle na ne moom moo wax wax ju ñaaw joojee. Waaye terewul nag li nga xamante ne nii moom la wax si kanamu enquêteurs yi, nee na moo ngi koy rëcc bu baax a baax, te itam moo ngi jéggalu. Waaye loolee dafa fekk bay way mbuus. Placé nañ ko nag en position de garde à vue si wàllu wi ni mel ngir discours contraire aux bonnes mœurs. Maanaam liñ koy toppe mooy kàddu yoo xamante yu ñagas la jëmale si deruk Ousmane Sonko, muy ay saaga. Loolee moom lañ koy toppee, sauf changement de dernière minute. Mënees na noo wax ne moom Khady Ndiaye, tey jële si àllarba gi, mënees nañ koo jébbal le parquet, mu daanaka statuer si ak sooram lan lay doon, ndax dossier boobee dañ ko yóbbu directement flagrant délit wala ak bàyyi mu ñibbi mënees na see am. En tout cas, le parquet moom moo yor cëggal guyam, moo yor le dernier mot par rapport ak garde à vue bi nga xamante actuellement moom Khady Cheveux mi ngi ak moom. Ñuy xaar lan moo ci réaction le procureur de la République. Par ailleurs aussi itam, moom Khady Ndiaye moomee, xam ngeen ne ay wax ay fan rek ci ginnaaw xamle woon na ne sax créé na benn mouvement politique boo xamante ni nag lim ci bëgg mooy ki nga xamante ne ni mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom lay jàppal tànk ci wàllum politique ak aussi yenn ci vulgariser liggéey ba nga xam ne moom lay def. Di rappeler ne moom Khady Ndiaye, ñu gën koo xam ci Khady Cheveux, gannaaw bañ ko tegee loxo, ñu def ni mel nag muy waa division spéciale bu cybersécurité, gannaaw autosaisine boo xamante ni le procureur de la République moom moo ko daanaka def ci mbir mi, jàpp ne rek dafa diffuser ay xabaar wala boog dafa jibal kàddu yoo xamante yu ñagas lool la jëmale ci deru Ousmane Sonko ci page TikTok am, muy discours contraire aux bonnes mœurs yoo xamante ni dañ jàpp ne nag loolee waree su ko teg ci deruk njiital Pastef, njiital aussi institution bu Assemblée nationale. Di rappeler ne wàllu wi ni mel nag tax na bañ teg ko loxo. Actuellement mu ngi ci loxoy yoon, sauf changement de dernière minute. Mu nees na wax ne tey jile le parquet moom moo yor le dernier mot par rapport ak mbir mi ni mel. Liñ si war a mën a jàngat nag mooy ñi nga xamante ni nii xëy na dañuy jël ay kàddu yu ñagas di ko teg ci deru autorité étatique, moo xam aussi autorité religieuse ak kum si mën a doon. Souvent le procureur moom dafay am prérogative def autosaisine par rapport ak yenn si kàddu yoo xamante ni teg nañ ko, puisque ay autorité lañ yoo xamante ne nii dañ leen a ñàkk, muy suñ code pénal daf leen a protéger comme ni nga xamante ni moom lañ ko protéger le président de la République par rapport ak yenn si kàddu yoo xam ne dañ koy yëkkati jëmale si seen kaw. Loolee nag liñ leen si mën a toppe mooy discours contraire aux bonnes mœurs, injure publique wala aussi wàllum diffamation. Yooyu noonu yëpp nekk ay mbir yoo xamante ni dañ koy ndàdd seen kaw. D'ailleurs moom Khady Ndiaye nekkul nag la première personne boo xam ne convoqué nañ ko si yëf yi, nekkul la première personne boo xam ne aussi cueillir nañ ko si yëf yi, puisque gis nañ fi le cas Gaynde Macky bu jigéen, jàpp nañ ko si wàllum saaga jëmale si njiital Pastef. Également aussi plusieurs d'autres ñoo xamante ni ay acteurs lañ si wàllum politique wala des internautes yoo xamante ni joxe nañ ay réactions yoo xam ne dafa virulente jëmale si njiital Pastef wala koo xamante ni autorité étatique la. Le procureur def autosaisine ba seenu dossier mujjee si loxoy yoon. Di rappeler ne moom Khady Ndiaye nag, sauf changement de dernière minute, tey ji le procureur dana statuer si dossier bi ni mel, ndax instruction wala liberté lañ koy may wala dañuy yóbbu yëf yi en flagrant délit, muy ab dossier boo xamante ne nii.
Tey jile si àllarba gi daañu si am lu leer naññ. Kon mbokk yi, daanaka loolu benn pàcc la si information yi ñu leen indil. Leneen aussi loo xamante ne nii mënees nañ see wax muy mbirum politique, gannaaw sortie bi nga xamante ne nii Madiambal Diagne def na ko depuis sa France. Moom Madiambal Diagne, muy ab publication boo xamante ni nag ñu bëri si ay internautes ak ay njëgëñaale Pastef jàpp nañ ne loolee wérul, nekkul xabaar yoo xamante ne nii xabaar yu wër la. D'ailleurs dañ ko démentir. Mu nekk nag ab publication boo xamante ne nii moom journaliste homme politique bi di Madiambal Diagne moom moo ko def, di laaj ne kan moo bëggoon a génn si territoire national bu Sénégal wutal yoon foofa sa Nouakchott, mu di Mauritanie. Moom Madiambal Diagne loolee nag la def si page Facebook am, gannaaw ba mu xamlee ne la véritable réponse, maanaam li gën a soxal askan wi jamono jii nii, moo di réforme boo xamante ni def nañ ko sans ñu def ko, sans ñu passé fi nga xamante ni moo di voie référendum. Li nga mel nag daanaka publication bi suscité na ba tax na am na réaction yoo xam ne am na si réseaux sociaux yi, ku si mel ne ay internautes jëmale si wala ay internautes jege ñaale waa Pastef, jege ñaale aussi homme politique bi di Ousmane Sonko, démentir nañ ni ni mel. Am na aussi ñoo xamante ne nii ay personnalité lañ, ku si mel ne ay chroniqueur, ñu mën see citer sax Pape Moussa Sow. Daanaka moom mu démentir formellement li nga xamante ni nag moom mooy publication bi ni mel, jàpp ne ñëpp a war a wax sauf ki nga xamante ni moom moo di Madiambal Diagne. Li mu wax moom en résumé, muy Pape Moussa Sow, jàpp na ne li nga xamante ni nag moom la def Madiambal Diagne mu di ignorer li nga xamante ni mooy sa propre interdiction. Xam ngeen ne Madiambal Diagne dañ ko tere woon génn réew mi, waaye loolee Pape Moussa Sow mi ngi rappelé ne dafa xëtt yoon yi daanaka dem. Gannaaw ba mu defee ni ni mel nag, tegu yemu si, dafa bàyyi itam famem yépp si ginnaaw, daanaka daw dem biti réew. Loolee nga xamante ne nii ba tey Madiambal Diagne moo ko def. Tey jile bu bëggee taxaw naan ñu kan moo bëggoon a génn réew mi, def allusion si ki nga xamante ni mooy personnalité politique bu Ousmane Sonko. Loolee nag daanaka dafay mel ni rek kii daal dafay wax mën a boog dafay wax loo xamante ni xëy na moom la def, xëy na taxawul, nekkul ki nga xamante ni mooy la bonne personne pour mën a informer nit ñi par rapport ak ni ni mel. Loolee nag nga xamante ni nii ab tontu bu ñagas la jëmale si publication bi nga xamante ni nii moom la Madiambal Diagne def. Pape Moussa Sow mu daanaka qualifié ko loo xamante ni nii plein no compo la menti, mu daanaka xamle ko, attaqué frontalement ki nga xamante ni moom moo di Madiambal Diagne. Di rappeler ne nag publication bi ni mel nag moo ngi am si contexte politique boo xamante ne nii tension bi jax na lool si wàllum persistante yi, boo xamante ni nag liñ si mën a cité bokk na si débat yu tendu trop fële si diwaan bu fële si Assemblée nationale, lu soxal révision constitutionnelle bi. Lu ko jiitu aussi gis neen installation wu président bu Assemblée nationale Ousmane Sonko, coow li nga xamante ne nii am na fa korok, waaye aussi itam ay échange yoo xamante ne nii mu di ay weccante kàddu diggante yenn si toog yi foofa sa Assemblée nationale, ba si sax ñi nga xamante ni ñoo di partisan pouvoir bi ak ñi nga xamante ne nii ñuy critiquer lool régime actuel bi nga xamante ni moom moo fi nekk si réseaux sociaux yi. Loolee nag mu nekk ay information yoo xamante ni daanaka wala boog tension bu très tendue si wàllum politique. Si jamono joojee la Madiambal Diagne def publi.